Téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal fii ci Touba Mbacké, quartier bu ñu naan Pencum Paleen. Pencum Paleen nag, tey waañ wi dafa ñëw seet si koo xam ne doomu dëkk bi la, surtout Cheikh Ibrahima Fall la, muy soxna Momy Fall. Moom nag, xam ngeen ne ci biir waañ wi daf ñuy dalal. Waañ wi nag, ku ko tudd wax partenaire boo xam ne saa yu ne daf ñuy gunge, muy waa NMA Sanders. Li ñuy defar ci ay produits bari na, duñ ko lim, dañuy dugg ci biir. Ndax soxna si, biñ ko laajee tey lan nga taamu ngir berndeel ñu ko, dalalee ñu ko, def nañu farine Farima bi te ay sucré laa leen di defal. Duñ ci sori, dañuy dugg ci biir waañu cosaan bi, fekk fi doomi dëkk bi muy soxna Momy, mu ànd ba tey ak farine Farima ak yeneen produit yu NMA Sanders. Ñu xool ci biir waañ wi.
هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام.
Sant Yàlla bu baax.
Maa soxla leen ci laajte beeg yooyu.
Déedéet.
Waaw, loolu moom fii de moom seen kii la moom.
Nga ni fii mooy Pencum Paaleen. Jigéen ñi ñu fi fekk mooy ñan, soxna Momy?
Jigéen ñi fekk ay soxna la yoo xam ne ay liggéeykat lañ. Ñi ngi gis ñëpp ci suñ entreprise kii bi lañ bokk, ci GIE bi lañ bokk. Bokk ci entreprise bi, lu ci bari lu liggéey ñi liggéey yëpp, ñoom ñoo koy ànd.
Nu mu tudd entreprise?
Entreprise Lamp Fall Takku Liggéey. Lamp Fall Lamp Fall Takku.
Takku Liggéey. Waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi gis ñëpp ay Baye Fall lañ.
Ay Baye Fall. Waaw, liggéey moom ku koy wax ba agsi ci Cheikh Ibra, da ngay taxaw de.
Waaw, Cheikh Ibra, waaw, moom dafa moom kii la woon, taalibe la woon, waaye intellectuel la woon. Cheikh Ibra dafa teeloon a kii xam liggéey. Ba ci boo xoolee sax, Cheikh Ibra bëri na ay titre foncier yu mu am. Yu bëri ay Touba Bayle, Daaru Bayle la du moins, ak bëri na yu mu am yoo xam ne liggéeyee ko ko may. Boo xool li mu am ci sëñ bi tamit, liggéeyee ko ko may. Moo tax ñun loolu rek la ñu mën a doon ci moom, liggéey, waaw.
Waaw, may fàttali ne moom surtout Cheikh Ibrahima Fall, di sëtu itam ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Soxna Momy Fall moom la ñu seet si ci waañ wi. Sànq ni ma ko waxee nag, NMA Sanders moom mooy suñu sponsor leader ci émission bi muy waañ wi. Ñu yàgg ko def fii ci Touba. Ñu présenté la seen ay produits, nga ne ñu farine Farima bi nga ci taamu. Lan moo tax nga taamu Farima bi?
Waaw, parce que man farine Farima dafa pratique, dafa neex a liggéeyee, parce que du am gunóor, lu mu yàgg-yàgg du am gunóor. Ba pare boo ko utiliser, day réduire denrée yi nga waroon def lépp, da koy réduire. Par exemple, boo waroon def kilo meew sax, liibar ngay def, parce que Farima dañ ko programmé. Neex na liggéey ba pare, mais nooy na te sakkan na ba pare, économique na tamit. Surtout loolu tax ñu taamu ko si liggéey bi.
D'accord, ma laaj la sucré wala salé, nga ni sucré. Kon lan ngay defar tey?
Tey man beñe coppati laay defar tey, beñe coppati Farima, waa, moom la ñuy defar tey, moom la ñuy defar, waa.
Ñu bàyyi leen. Yéen a ngi woon ci biir mélange bi. Ñu xool tuuti, su ko defee ñu àggali waxtaan.
Waaw, d'accord, incha Allah. Kon bisimilah ci liggéey bi.
وأقلامي وقلبي وجسماني لمهل بديع لي سقر أسماني رباي كتاب جاءنا منه محكما أتى من رحيم لم يزل خير رحماني سكوري في الدارين لله وحده على من بي أبقى فؤادي وجسماني سكوري في الدارين لله وحده على من بي أبقى فؤادي وجسماني.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, soxna si.
Ba bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, man la Kiné Fall, di ànd ak Moy Fall si Lamp Fall ci Takku Liggéey.
GIE Lamp Fall Takku Liggéey, lan moo la ci dugal, Kiné?
Xanaa gis moom mi mu nekk xale bu am jom, am ambition, di liggéey. Man ma gëm liggéey, di ànd ak moom nag, mu jàppale ma si liggéey, macha Allah.
Seen liggéey naka la demee jamono ji? Dox na, doxul, surtout période màggal bi ngeen jëm ak waajtaay?
Non, Lamp Fall TV moom toujours bu ne day dox, ndax li muy def dafa neex, benn ànd ak qualité, set, sell. Kon chaque jour ñun ñu ngi gis suñu bopp, waaw.
D'accord, tey beñe bi ngeen di defar, ngeen ànd ci ak waa NMA Sanders, muy farine Farima bi, lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, farine Farima bi moom, lu ma la si mën a wax bari na, ndax bu njëkk da nga laan gis farine muy am ay gunóor, ngay lay farine daan am arrière goût boo ko beñee, te bii moom macha Allah nooy na, neex na liggéey, neex na, te lu mu yàgg-yàgg tamit du am arrière goût.
Soxna Astou Diallo moom la ñu toogal, ñu fekk moom it ci waañu sëñ Fallou Fall Mbawor ci pencum Paaleen. Ñu ngi lay nuyu, soxna si.
Ñoo ngi lay fay.
Voilà, fii de moom ku wax Paaleen wax Baye Fall, wax waañ. Lan nga ñu mën a wax nag ci waañ wi nga xam ne moom lañ la fekk tey?
Waaw, tey waañ wi ngeen ma fekk mooy kër sëñ Fallou Fall Mbawar, moom fi lañ nekk nii.
Di waañ woo xam ne nag ñu gëm liggéey, ndax Baye Fall moom xamul sonn, liggéey rek lañ xam, waaw.
Yéen yéenay magal ci waañ wi, yàgg ngeen fi, kañ ngeen fi ñëw?
Yàgg nañ fi. Yàgg ay ati at. Waaw, man fii moom sëñ Fall Fall Mboor de sama xarit, di sama lépp, waaye man kër sëñ Cheikh Fall Mboor mooy sama jëwriñ. Man maay jëwriñ waañ kër sëñ Cheikh Fall Mboor, waaye fii moom sama lépp dafee nekk, ndax liggéey moo fi indit. Ànd ko soxna Ndio Mbacke si réseau Takku Liggéey. Léegi bëgg liggéey moo tax moom ñoo bokk si fii. Fii du ma fi jóg, heure boo ñëwee fekk ma fi. Mu ñëwee ñëw fekk fi moom it mu encouragé ñu si liggéey bi it, fu ñu toll ñoo ngi fi.
Yaa Soda, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Ñu fekk la ci pencum Paale, ni ma ko waxee, waañu sëñ Fallou Fall Mbawor, nga ànd ak soxna moom ci liggéey bi. Ndax mën naa xam lan moo waral sa teewaay ak kañ nga tàmbali ñëw fii ci waañ wi?
Fii de daanaka ba ma fi tàmbalee ñëw yàgg na de, ndax dama judd fekk fi samay baay, fekk fi samay yaay, ma ñëw fekk si soxna si di ànd ak moom. Buñ nee Lamp Fall Takku Liggéey nag, lu am solo la, lu ñu war a jàpp la, ndax Wolof Njaay dafa wax ne ndey ji mooy doom ji. Moom i dañ koo toqi, ñu ànd ak waajuram di liggéey te noppaluwuñu, ndax bëgg a tedd moo tax muy liggéey, bëgg a tedd. Moom i ñëw ximmi jox ñu lim ñu war a jox, respecté ñu, nangoo liggéey. Waxul ne man danaa jël sama tur ak sama sant aj ko ca kaw, ndax sëtub sëñ Touba la, sëtub Cheikh Ibra Fall la. Kon su ko neexoon day aju, te ajuwut benn yoon. Dafa ànd ak ñun ci liggéey bi rek. Ku ñëw moom i ànd nga ak moom. Man de ni ma mën a ju ni ma jure sama doom yi noonu laa ko mën a jure, waaye saa bu ma ñëwee wàcc na ànd ak man, jox na ma cër, jox na ma respect, bëgg naa liggéey. Ku ñëw mu yaatal la alalam, boole ko kenn lu mu yor suba ba ngoon, nit ñi rek la ko yéene di leen ko jox, bëgg ñuy góorgóorlu liggéey. Loolu Wolof Njaay nag ne di teel a xëy di guddee wàcc te bugg la daray góor, moom moom la. Moom i day man manal ñu, manal waajuram. Yaa ngi may dégg bu baax de, manal waajuram, manal leen ba manal ñu ñun ñi nga xam ne ay yaayam yu ndaw lañ, ak suñuy doom ak suñuy baay ak suñ ñëpp, mu di leen defal lu baax di ko def nag. Lamp Fall Takku Liggéey ku mat a gëm la, te moom i da koo gëm. Rax ca dolli fariñ bii nga xam ne moom la commencé di ko liggéey, fariñ bi du gunóor de, su ko lay amul coona, amul loo ciy fatigué. Soo xiiwee loo ci bëgg a am rek da nga ko ci am, da nga ko ci defar ba mu sell. Sell gi mu sell nag moo tax nit ñi waaxu di ñëw di fekk si moom i di jënd li muy defar. Fariñ bi ay fataayaak li muy defar di ci defay lu ne mu di ko ci defar. Xam nga man mag laa, mënuma tur yëpp, waaye bis bu set sama bët di ci tegu. Fii ba Dakar da ciy am commande. Yal na ko Yàlla ak Serigne Touba ak Cheikh Ibra lafal cat ba lii muy liggéey mu eggale ko ci sagoom, dund bañ di ko joxi goro. Lool laa koy ñaanal. Ak yow mii fi teewit waaxu fekk si ko fi, may ñaan ci Serigne Touba ak Cheikh Ibra, yal na nu law ci barke borom Touba. Moom i lu mu deful ci fëriñ bi gisuma ko. Bi fëriñ bi wàcceeg léegi moom rek la gëm, moom la bëgg, ci lay jëli saakoom, ci lay jël par ñaari saakoom. Te nun ñuy lekk ñamamit leer na ma ne fëriñ bi kum ci liggéeyal jox la nga def ci sa biir dana sell. Muy defar ay si basaab, si daqaar, si mango, si limon, si junjeer, yépp dafa sell. Fépp foo xam ne rek épicerie nekk na fa rek dana laaj moom mi yëfam, te ñu bare nga koy liggéey. Liggéey nag bari bokkul, am nañu sell, am nañu sellul. Yàlla na ko Yàlla lafal cat jëngembe saala di keeg
yoon bi waay. Merci. Aywa soxna moom yi, gis nañ sànq ni nga doon defaree beñe bi ak farine Farima. Ndax mën nga ñu dellu si waat li nga defar ci beñe? Mën nañ xam ñaata quantité farine la et puis nan nga ko defaree?
Waaw, quantité kii bi, farine bi, 8 kilos farine lañ defar. Mais boo xoolee ne 8 kilos farine yi, li mu waroon am, quantité bi mu waroon am si meew ak si nen ak si beurre yëpp dañ ko wàññi, parce que Farima moo mel noonu, parce que moom presque dañ ko programmé. Farine bi neex na, nooy na, neex na liggéey.
À part beñe bi, yan plat, yan yeneen wala boog yan menu ngeen ci mën a defar? Ban menu ngeen mën a defar ci farine Farima bi bu weesoo?
Farine Farima liñ si mën a defar bari na, comme dañ si defar beñe coppati, ay beñe dañ si defar, ay kii, ay cake dañ si defar, madeleine dinañ si defar, ay beñe portugais dinañ si defar, ay risol bu dee salé dinañ si defar, ay fataya dinañ si defar, ay gâteau, gâteau anniversaire, cake, lépp loo xamante ne daal si pâtisserie la. Ay surtout nag ay comme màggal bi ñu jub si ni, ay lu mel ne ay croissant, Ay drops yëpp, maanaam lépp loo xam ne farine da koy def rek, bii moo si gën, parce que neex na liggéeyee. Ba pare li ngay utiliser ci denrée yi, bu fekkee par exemple bu dee beneen farine la, da ngay utiliser kilo meew, bu dee bii la, boo defee gën naa li rek day doy.
Macha Allah, gis nañu beñe bi nga koy defar, yaa ngi koy wax beñe coppati ngay defar, soxna moom yi. Léegi dama bëggoon xam tey sa diggante ak li ngay def nii, loo jàng la? C'est sûr que da nga ko jàng sax, mais dama bëggoon nga dellusiwaat ci mbir moomu.
Waaw, dama ko jàng, mais avant jàng bi dama njëkk am passion bi, parce que yow man doon naa dama defoon naa def ma woon formation restauration, man santé laa defoon, mais dama yàgg ba am bëgg togg. Léegi ci la après ci la di ko defantu si biir kër gi, di ko defal sama bopp sama biir kër. Mais loo gis rek dafa am loo xam ne par exemple mu gën a professionnel daal. Ci laa defee demee benn école bu ñu école de formation bu nekk Mbàkke, foofu laa defee formation ba am sama kii, sama CAP, certificat d'études professionnelles ci restauration.
Màggal gi presque des na 10 jours, mais Touba mi ngi tàmbali xumb. Seen waañ moom fii xam naa Paaleen bés màggal ku ñëw doo foo sànni mbaatu mu tak niñ koy waxee. Mais yéen bu ñu jubee màggal gi sax, même bu dara xewul sax, dañu gis ne kër gi këru cosaan la, këru waañ la, këru gan la.
Waa, fii këru cosaan la. Màggal moom fii yëpp day fees. Xam naa lundi bi, du lundi au vendredi nii, boo ñëwoon doo fi xaj. Ndax fii ko sëñ Aliou Fall Mbawor la, te ku ne xam ne sëñ Aliou Fall Mbawor digganteem ak teraanga ak teral ay nit. Ndax fii boo xoolee kër gi ni mel ni, xam nga këru wàcc waaye la, këru cosaan la. Sëñ Aliou Fall Mbawor nag moo daan biñ sëñ Fallu tuddee jumaa ji Cheikh Ibra Fall, moom moo ko daan ngénte. Ba léegi sama baay bi mi ngi sëñ Cheikh Fall Mbawor mi ngi koy ngénte. Fon fii xam nañ ne dañ fi togg ay ndogu, di fi def ay bernde yu bëri daal. Fii moom togg xam nañ ko bu baax a baax a baax. Miin na fi waa.
Ba tey ñu ànd ak suñu sponsor ci waañ wi muy waa NMA Sanders, ñu indi la farine Farima ak yeneen i jumtukaay muy ndab yeeg nga xam ne dañ koy soxla ci waañ wi. Mais bu weesoo loolu également, lu ci mel ni vermicelle ak ñoom macaroni yooyu également da ngeen koy jëfandikoo bu baax fii ci Touba.
Waaw, dañ koy utiliser bu baax, parce que boo nee Touba de moom màggal Touba, màggal dafee bëri. Dañ koy utiliser bu baax, ba ci ñun fan yii rek moom la ñu utiliser, ndax bale bi ñu doon def toggukat yi, borom oto yi, ñun ñoo leen toggal reer. Mais yaakaar naa bu ñu leen toggalul vermicelle, toggal nañ leen macaroni bi, te marque farine kii bi la, NMA bi la. Wax dëgg Yàlla ñi ngi koy utiliser bu baax a baax a baax. Baax na si màggal yi, baax na si parce que dafa neex a togg, ba pare sakkan na, sell na. Ba pare koo ne boo nee jaboot moom da ngay bëgg loo xam ne dafa sakkan, te vermicelle bi sakkan na. Mën nga si def sa sombi pour goûter xale yi, mën nga si def dessert reer. Li mu mën daal bari na, nekkul rek togg rek la mën ak ndawal, mais li mu mën dafa bari.
Soxna moom yi ñu koy sant bu baax di ko gërëm, moom lañ àndaloon ci seen deuxième numéro ou premier numéro sax waañ wi fii ci Touba Mbacké. Ñu ngi ci pencum Paale, ni ma ko waxee, ëttu Cheikh Ibrahima Fall Lamp, ndax sa sëtam la moom mi toog, mu liggéey nag lu am solo ci wàllu beñe bi. Ni mu koy defee ci beñe également, noonu la koy defee ci ay salé, di ko def également ci yeneen produits yoo xam ne waa NMA Sanders ñoo ko baaxee. Ñu leen di jaajëfal bu baax sunu téléspectateurs yi, dig leen daje ëllëg incha Allah ci beneen numéro, beneen gox ci biir Touba Mbacké, ba tey ci waañ wi ak NMA Sanders. Tey farine Farima moo ñu doon gunge ci beñe yi. Xam naa léegi léegi dañuy bàyyi faale ni ñu mos ak jaañeen yi ak ñangeen yi.
Cant ak ngërëm ci NMA Sanders ak produit yi nga xam ni musuñu wuute màggal.